Rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Sayyidan Muhammad ibnu Abdullahi rasulillah.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. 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 La ilaha illallah,
Jërëjëf, shukran, jërëjëf.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi wa kafa. Sayyidan Muhammad ibnu Abdullahi rasulillah. Wa radiyallahu an saykhina wa qudwatina wa murabbina saykhul suyuxi Abul Abasi Ahmad Tijani. Ayna kaana, kayfa kaana, wala mata kaana, wa bihi qabla ma kaana fil wujudi fil alamin. Mbokk jullit yu tedd yi dajee si barab bu tedd bi, jàkkaarloo jëmm ju tedd ji, mu la ñuy branché si géeja Seydi Ahmed Tidiane. Mi Seydi Ousmane mi nga xam ne turam wuyu na lépp, matal na ci saayir, matal na ci baatin. Fa tabaarakallaahu, sama baay mu ne doomi ñay dee koy ñaanal tabaarakallaahu gudd fan, waaye bu ko ñaanal rëy, ndax rëy na ba pare. Doom nag ñaar la, ma proposé leen ko yéen waa Tëngéej, ngeen tontu ma, ndaxte posé question ak tontu. Doom ñaar la, doom ji ñuy tiitaroo ak doom ji ñuy tiital baayam. Buñ ci doom may boo luñ jël, bu ñuy tiitaroo kii nag sëñ Mansour Ndiaye fa koy tiitaroo fa tabaarakallaahu te tiitaru baayam. Ko Seydou Ousmane ñu leen nuyu bu baax. Ma dugg Ndakaaru, gëjoo gisante moom lool. Ma am fu ma jaar ak moom, mu am fu mu jaar ak man. Neen bàyyi kañaan gi, kañaan baaxut. Nit ki li ko Yàlla may nangul ko ko, du wàññi sag may dara, da lay gën a yokk. Damay wax ne nag Saalum am neen xam-xam na ma benn, cité naa am neen ràññe na ma ñaar, am neen fahmu dégg-dégg na ma ñett, am ta kenn du si jaayir na ma ñeent, waaye jukko yi ak xol yi ñoo feebar. Ñen dafa jukko yi neen xëy na wante jàmm. Sëñ bi wax na ko léegi, kenn ku ne booy jàmmal sa bopp bëgg a am jàmm, na man de tabaarakallaahu kii yéen uma ko jàmm, da ngay nax sa bopp. Yàllay borom jàmm, te bu téewoon jàmm day sax su ñun. Moo tax ma tuddee sama bopp Serigne Ahmed Khalifa Niass, borom jàmm ak jamono, maa tee jamono, du orna jamono, du orienté jamono, ku xamul jamono ma orienté si jamono, ngay daw si jamono. Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla mënoon nañu xiir si lu ne, ndaxte dem sa misik ba si xeetu fa la bokk, dem tabaarakallaahu waa sa sabarga si xeetu fa la bokk. Loolu yëpp ngeen nekk ay sën, nekk ay ndaw, bari na si daayira bi ngeen dërmal yëpp fa tabaarakallaahu, jublu ci nga xam ne mooy nuuru ala nuurin. Kan la? Sëñ Mansour Ndiaye. Sëñ Mansour damay wax ne kamaal la, jalaal la, mooy tubbe, mooy branché, bu dindee piisam bi lépp fay. Borom prise nag bokkut ak ko amul prise. Ah, jeex na. Waaye mu ne menti prise, double prise, double prise, double, ila double, ila double. Kon fa tabaarakallaahu, Seyduna Muhammad, kenn moo ko gën Muhammadu Rasulullah. Kenn gënu Muhammadu Rasulullah. Kuñ bind Muhammad tax ñu bind la. Yonent bi bu dul doon moom suñu borom du bind dara, du amal dara, du boole dara. Te yonent bi loo xalaat su lu ñaaw wax nañ ko si.
Inna Allaha maa sabirin. Yàlla mu ne maa ngi ànga waaye muñ yi, ku muñ muñ, ku muñul nag doo muñ. Kon bu ko defee lu Yàlla def nañ ko nangu, nangu may ak Yàlla ak maa tey Yàlla. Lu si jaam man, lu si njaam man tus. Yàlla moo ëlbatiku jël sëñ Ousmane ne ko ñempes samp ko Dakar, ne ko sëñ Ousmane del branché ruu yi, del dekke ruu yi. Kon doomi gaynde gaynde lay doon. Français ne le fils de lion, man damay toj, le fils de lion, il est lion. Doomi gaynde gaynde la. Le fils de lion, il est lion. Oui, ah, yéen ñu dégg français, le fils de lion, il est lion. Ba ma demee Italie ne cëpp Milan, na asalaamaaleykum wa rahmatullah, gan gu fi jox la Serigne Ahmed Khalifa Niass, borom jàmm ak jamono. Ku dégg langa jëlal, ku déggut fa nga déggee jëlal. Waaw, mën a cëpp waa ji ne ma how are you? Ma ne ko fine. Kon sëriñ da nga war a dégg ñett ñett. Seydou Ousmane, déglu ma, yow la ñuy déglu. Sama baay mu ne boo amee gën a waxkat, nañ ko tabaree ndabal waxkat te naan tekk di ko déglu, waaye gan gi lu mu bëgg a wax boo ko waxee du sax. Man kaana yuminu billahi wa yawmal axar waaye na fa li kuru tey bu yéen a ko wax. Ku gëm Yàlla gëm bi penc, boo amee gan nañ ko teral. Waaye man ne suñ ñaari toogaay yii, képp koo xam ne xamoon nga démb barke Cheikhou Tidiane, boo gën a jàkk xool Alaaji Babacar Niass. Alaaji Babacar Niass moo defar sëñ Mansour Ndiaye. Alaaji Babacar Niass kenn moo ko jur? Xalifatul Haaji Mouhamad Niass, sëtam maam Khalifa Niass dend ak doomi sëñ Mansour Ndiaye. Saan woo da woon démb moo del si tey rek. Kon maa yow lësi na ak amonoo leen. Yàlla ñoo si Alquran ne man Yàlla aw ma ndey aw ma baay, nen bàyyi di bokkaale. Jàngam Alquran ñamaas ñamaas lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Man Yàlla juruma kenn te kenn juruma. Man Yàlla tabaaraka laa bokkaaluma kenn. Man kenn rokk dong maa toog. Man Yàlla yor sama cër bi di ko orienté nu ma neexee. Ku ma sa dégg kilifa Yàlla, Yàlla ba amoon kilifa na jàpp ni ne fàddee rey ku ñemee sa kenn. Maa tey Yàlla nag jàmm tuuti na ci dindi ko. Yàlla kenn la am ni ku taay bi Seydina Muhammad. Damay wax ne Seydina Muhammad bëgg yonent bi assurance la boo xam ne du xottam bëgg Rasulullah. Sama maam Xalifa ne is kullu qalbin ahabal Mustafa harumat naarul jayimi xale yi fa furumin. Mu ne yow mi sita sa xol, sita sa jëmm, xool sa jëmm si kaw suuf, bëgg nga yonent Yàlla Muhammad, mu ne sa yàpp yaram haram na safara. Waaye man ne yéen daayira nuuru doo leen dugg safara. Barke Cheikh Tidiane, doo leen dugg safara. Nuuru ala nuurin. Ma ne Ousmane yaay dégg tabaarakallaahu bañ gis nangu, dégg bañ gis gis nangu. Maa la tudd noonu, dégg bañ gis nangu. Barke Cheikh Tidiane. Ma ne xoolal wiisal oto bi, accéléré oto bi nu la neexee. Barke Yàlla Muhammad. Ku albatiku dégg bañ, boo ñëwee da nga nangu. Ku albatiku dégg tabaarakallaahu gisagoo, boo ñëwee da nga nuuru ala nuurin ala nuurin ba man damay dabor naa. Ma ne Seydi Ahmada Tidiane mooy ndambuli, Seydi Ahmada Tidiane mooy forage bi. Abul Abbas amul maas, duñ ko wutal morom, kum taflee nga jaaxaan ku koy Seydi Ahmada Tidiane Seydi. Ma ne xam Cheikhu Tidiane, ñun taalibe Cheikhu Tidiane yi du ñàkk dara. Bay Alaaji Omar Ñas danaan wax ne taalibe Tidiane bu toogee fanaan wu dépasse, mu ne na xool boppam wala mu xool périfurusam ba xam moom si moom la wala per bee manqué wala moom mu manqué. Sama maam Xalifa ne araftu nafsi ila tiaani wa darbi doona Seyxina Tidiane. Képp koo xam ne sëriñ bi gàmmu ma de. Mu ne man maam Khalifa Niass, man maam Khalifa Niass, lépp li waa di séddoo, man Khalifa Niass séddoo naa bëgg Cheikh Tidiane Sarif, séddoo naa bëgg Seydi Ahmed Tidiane Sarif, bëgg Seex na Tidiane nag damay wax ne day fekk ruux gu dee mu beesal ko. Sëriñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax. Kër baabu newoon naa fa, kër baabu barki démb dañoo doon conférence. Xam nga ndeysaan sabbiyan sabbiyan walaw kaana nabiyan ngone mënta ñàkk, mais fu ñu ma xoolee Ahmed ma fa newoon ba léegi ma ne c'est pas les fan daanu ngeen quoi.
Si baabu ndaw sama morom yi naa ànd, dama leen wax ne bu xeboo ngeen dem albatugu ku ma ci toppandoor. Billahi ladi laa ilaha illa huwa, bis dana ñëw, dinaa ñëw fii di xiila xaala, doo leen xiila, doo leen xaala, te kenn du fontu. Arab ne al waladu sirru abi, doom mooy moto baayam, doom mooy secrétaire baayam. Kon bu ko defee ndaw bu mu yor ci kay indépendance, ma ne maa ngi ñaan Yàlla si barke Cheikhu Tidiane, junne nga ma jox, yal na la junne yomb te Yàlla tabaarakallaahu bu la junne tabaarakallaahu dofloo. Ma ne Seydi Ahmad Tidiane Chérif, sama maam Xalifa ne hindi mina seexi maa law kaana yaxrifahu ahlul bilaadi ataw nii doona tax nii. Mu ne àdduna bi yëpp buñ xamoon lu ma jëlee si Seydi Ahmad Tidiane Chérif si ay secret yoo xam ne, si ay mbóot yoo xam ne lépp maa ngi ko jëlee ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Moo tax mu ne wasaara sayxiya fii faasin ala kibaarin lakin yuaariku hubbum laqat. Mu ne wasaara ziyaara naa seeti sama sëriñ. Ñu ne ko gën nga ziyaara, mu ne Abul Abbas. Ñu ne ko gën nga ziyaara, mu ne Taajul Harifin. Ñu ne ko gën nga ziyaara, mu ne kooku mooy Rawdatu Faas. Ñu ne ko gën nga ziyaara, mu ne ku tafle nga jaaxaan. Ñu ne ko gën nga ziyaara, mu ne Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Kon nag ndaw bu gisee sëriñam dafa war a mel ni yor jukkay néew. Sëñ bi wax na ko léegi, sëñ Ousmane temps amul ko, mais sëñ Ousmane xamagu leen ko léegi. Sëriñ da lay mën a defar, sëriñ da lay mën a defar, waaye sëriñ boo xam ne mënu laa génn jëm ñaago, nga yaakaar ni penc boo jëm Ousmane dee ku jàpp tabaarakallaahu mu paase yow jëm ñaajo ba max la, ba max la, ba max la, ba ci kanam yonent Yàlla Muhammad. Kon doomi soxna sa alaaji, sama mbokk, maa ngi koy nuyu bu baax. Baayam kii baayam, sama papa nijaayam la, baayam maa ko jox sagar. Moo tax ma ko fekkee si ëtt bi dama ko xoolaat, alhamdulilah rabbil alamin. Alaaji de kii de ñu bëri ñu ngi ko bëgg a xam, ñu bëri ñu ngi bëgg a dugalante moom, waaye Seydou Ousmane yaay yor rëbinam Seexu Tijaan. Barki Seexu Tijaan, koo xellu du naan. Barki Seexu Tijaan, billahi la laa ilaaha illaa huwa. Man damay wax loo rek, damaa albatiku wàll si mbir mi rek, waaye billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, yéen ñëpp garanti naa leen ci darajaay Seexu Tijaan, seen ndimbal yëpp dana baax ci zaahir ak ci baatin. Kon ndaw dafa yor tabaarakallaa bu yor jukkee indépendance. Mooy lan? Mooy ndaw li nga xam ne da nga libéré sa bopp. Yow balaa ngay libéré sa bopp, borom libération téye libération am, bàyyi ba mu libéré la. Borom libération téye libération am, bàyyi ba mu libéré la, mi Seydou Ousmane. Yow nga taxaw rek ne man kenn yilifu ma, man du ma muus ak kenn, wala nga ne du ma ganaar ak kenn, wala nga ne ganaaru kenn nenu ma. Waaw, bu la ganaaru kenn nenu, da nga la ba dugg, waaw, ñu góofal la nen yoo xam ne boo ko tojee tuuti rey la. Dégg ngeen wax jëm? Kon bu ma bëgg a waxee, ndaw da nga war a am kilifa. Ndaw la amul kilifa, lu muy mel? Dana tase doom bàjjenam, tooñ ko, mu wulli ko ba toj ko, mu gàtt fan, bàmmeel yar ko. Bàmmeel nag kum yar war nga xoolaat sa bopp. Waaw, waaw, jeex na, jeex na, jeex na. Kon jeex na. Kon nangu leen tabaarakallaahu ñu yilif leen. Bu ko defee nag fondement day dëgër. Kenn moo wax ne fondement day dëgër, yow la de. Fondement sama fondement booy tabax tey te amul fer, tabaar bu ko fa taw ba fekkee, bu ko fa taw ba fekkee, jànjang rek rek. Waaye nag bu amee fer, fer ba mooy ëlbatiku téye fondement ba, mooy téye lépp. Seydou Ousmane, yow de fa tabaarakallaahu saf nga ciment sap. Gis na lii bu ko ragal, lii bu ko ragal. Yow ko la beesal, ko ko beesal, kum beesal, yow ko beesal, ah, ana waa rek. Kon bu ko defee ñu sàmmulanteeg tabaarakallaahu suñuy tariqa, sàmmulanteeg suñuy diina. Yàlla moo ñu sant ne bu ngeen demee kat, waxuma leen ngeen wut koom-koom, ñoo ko ci boole de. Bu ngeen demee na ngeen ma jaamu. Am na ñoo xam ne dañuy dégg julli, waaye lu ma gis fii de Seydou Ousmane, barki Cheikhu Tidiane, doy na ma. Heure bu ma ñëwee Dakar, sama nga ñi newu si. Heure boo ñëwee Dakar, na ma kar téléphone, foo fekk, foo nekk si jaww ji, barki Cheikhu Tidiane, bu may saxi laaf, bu may naaw sax daa la fekk. Barki Cheikhu Tidiane, man doomi soxna ñett laa koy Te Yàlla def ko ci moom. Man jaar-jaar dafa newoon ci man, ñu xaw a ma xaw a sànni kortu, ma dem fu nekk, fu ma dem rek fa tabaarakallaahu, fu wax ci bëri ne ma naa du fii de. Fa tabaarakallaahu may dem, may dem ba Yàlla yóbbu ma sëñ Aliou Ndiaye, ma ñëw jàkkaarloo moom muy taxaw ci digg kër gi, naaj waaye tàng jër, mu jullu penku ne nii rek. Ma ne waaw, kii moom fi taxaw ci digg kër gi kan la? Salaamaaleykum, mu ne nii rek. Waaw, léegi nag fa tabaarakallaahu bañ ko dee ñu mu dugg si biir ne ma fekk ko fa, taxu mu wax ak man de. Ma ne sëriñ bi kat jëmm jee fi ne, waaye sëñ bi mu ngi ci beneen xaal. Ba pare moo ko sama wax, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Ba mu defee la muy def, ma ne ah, est-ce que man danaa wér? Loxom bi la jël, loxom bi ne nii. Waaye yow si barke Cheikh Tidiane demal. Mu ne ma, mu ne ma doo lafañ, da nga sànni xeet wi. Ba fa ñëw fa la fa la fekk. Alhamdulilah, xoolal fi mu ne. Lafañu ma, lafañu ma de. Kon loolu tey bu ma ñëwee di ko wax, mu ne ma sëriñ bi da ngaa baax. Ma ne ko fa tabaaraka yaa ma defal mbaax. Nit ki bu la defalee mbaax, fii mën la cere, tegal la tegaay ba bëgg cere ji jeex. Mu sotti la tabaarakallaahu ñeex, nga xoy ko ba bëgg si cere ji lambu. Sotti, booy sotti la gaay di ko fuuf. Te ku la teggi da jógee. Man nga cere, man nga tegaay, ku la teggi jógee. Maa ngi ñaan Yàlla si barke Cheikh Tidiane. Maa ngi ñaan Yàlla si barke Rabbu samaawaat. Maa ngi ñaan Yàlla si barke asamaan juróom-ñaar, si barke suuf juróom-ñaar. Maa ngi ñaan Yàlla si darajay Sayyidina Muhammad. Aajo bu ma fekk, bu ma dégg, bu ma déggul, bu ma leeroo, bu ma lee wane gannaaw rek, bal bi kun, Yàlla Yàlla ak barke Sayyidina Muhammad. Bu ko defee nag, ñeen ma jox tabaarakallaahu jëw. Dafa xaraam mu laqta. Ndey Fatima ko jur Seydina Muhammad. Ndey Fatima dafa doxal Seydina Muhammad. Baayam ndaw si romb nañu Rasuulillaahi. Moo tax ma déggee ñu ne doomu aadama bi moo taaru, ma ne nit moo gàtt xel, nit moo dof, ku ëpp taar yonent Yàlla Muhammad. Sama doom kenn ëpp ko taar, yonent Yàlla Muhammad. Parce que yonent Yàlla gis na billaahi Njaay, boo ma mayoon tuuti, parce que Cheikh Tidiane, ba na ma ñamaas, ñamaas, dinaa defal yow. Saa baay ku ne xam na ko. Moo daan dem sa Aliou Ndiaye, tabaaraka téye micro bi, ne yaa biidu, yaa suudu, yaa xorbun wa yaa jamun, faatu ilayya li axsil wirdi wa diini. Ma ne, dama ne ba nga doon Seexu Tijaan Sariif, radiyallaahu taala anhu, mu ne yaa biidu nit ñi weex ñi, yaa suudu nit ñi ñuul ñi, Ousmane kàddu gàngo.